Auzu billahi min asheytaani rajim. Wala xawla wala quwwata illa billahi ali azim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala seydina Muhammadin wa sallim. Sama mbokki téléspectateurs yi, tey la àllarba, tey la sunu rendez-vous man ak yéen. Nu koy sante nag Yàlla, di julli ci yonentam bi, di sant sunu ñaari waajur, di sant nag boroom Touba TV ak son équipe. Ndax Olof Njaay daf naan lu lëg macc ci aloom na ko gërëme coy. Nit ki tëju ci néeg di wax, wala nga tëju ci néeg di gëstu, boo toogee ba ci yàgg nu nga nit di toog ca këram di la gis, dafa fekk ne am na koo xam ne am na jumtukaay yi war a tax loolu mën a nekk. Kon bu la invité ni la kaay waxal ma, yow amatoo payam. Kon jërë jëfe Mbàkke Fay ak son équipe. Nu wëlbatiku tey dugg rek ci sujet bi nga xam ne moom la ñu nekkoon di wax. Dañu dem ba wax mu coupé fa, parce que dama ni Yàlla daf ni bu bëggee dara day wax, wax juy jëf lan doon waxtaane ci émission bi passé. Nu dem ba nan la wax taxawe, heure ba jeex. Man leen teg leen foofu seen baaraam. Pour yëpp yi mën a leer nag ci boppu nit ñi, dañuy deltuwaat ginnaaw tuuti, leeral yenn concept yi nga xam ne mooy mën a tax nu mën a dégg nan la wax mën a jëfe. May comparer nag loolu ak aw jiwu. Dama ne nit ki wëlbatiku jël gerteem, bàyyi ba jamono mu taw ci suuf, nga tobbi jël gerte ga dugal ci biir maasale, bàyyi nga kook Yàlla. Waaw, doom boobu boo ñëwee 3 fan 4 fan da ngay dikk fekk mu nëb, waaye deewul. Nga teg ci semaine, 2 semaine, muy yëkkati suuf si, nga teg ci weer mu génn. Kon diggante doomu gerte bi nga xam ni yaa ngi ko yore nii ak bii jebbi, xob yay jebbi ci diggante bi ak dee ngi fi, parce que dee googu laa bëgg a waxtaane tey. Yàlla ni mu ko defaree ci àddina nag, bi nit ñëwee it loolu la jéem a toppandoo, parce que comme ba mu koy bind daf ne ki inni jaa'ilun fil ardi xalifatan, yow yaay sama kuutaay ci kaw suuf. Bu fekkee ne da nga bëgg remplacer nit, da ngay seet la mu man ak nan la koy defee, nga jéeme ko noonu, defe ko noonu, comme ça doo am lu la naqari. Kon nit ki bi mu ñëwee ci kaw suuf moom itam liggéey, mu mel ni dañ ko jox gerte goo xam ni kenn xolliwu ko, nu taaraar ko, dindi yi pëpp ba, wëlbati ko, xolli ko, lay ko ba nga xam ni jiwu wi rekk a fi des. Ñu commencé jëmbat ñoom itam ji.
Kon di la wax ñooñu nga xam ne dañu ji 7000 at a ngi ak li war a jebbi nu war ko góob fii nu tollu. Loolu mooy sunu waxtaan. Kon étape bi nga xam ne boo jiyee gerte gi, na muy dee, na muy nëbe, na muy jebbee, moom la nu waxtaanoon ci diggante ba nit ñu ñuul ñi jëlee yonte Yàlla Ibrahima, indi ko, defar ko ba pare ni ko demal bërëb sàngam. Mu dem bërëb sàngam, nun ko defar fa sunu kër muy Màkka. Nu wëlbatikuwaat ay ñoñam di dow, di dow, di dow, di dow ba yonte Yàlla Muhammad ñëw. Ñu ne la islaam taxaw. Islaam bi mu taxawee it muy dow ba sunu jonn Yàlla yii nu koy jàngataat, parce que Yàlla dafa wax ni da ngeen di sentantal alxuraan. Nu settantal ko ba egsi fii nu toll. Kon moom tey ci loolu la ñuy wax. Bu nu bëggee ki nga xam ne dañ koy remplacer buy wax, bu bëggee jëf day wax. Nan la ñuy def ñun ñii ñu itam ba bés bu nu toog toogaay boo xam ne bu nu bëggatee dañuy jëf, dañuy wax, wax ji defar àddina. Kon nu ngi ci émission cosaan. Seen jaam bu ñàkk solo boobu tudd Habib Mbaye di leen ko defal. Tey di àllarba 28 ci mois de février 2018. Ñetti numéro téléphone yaa ngi, boo ngeen ci toppee tàppe rek di ngeen ma jot. Tey la sunu 10 émission ci cosaan. Nu bëgg leen a wëlbati, fàttali leen dara rek. Ni leen bu fekkee ni Yàlla moo nekk ca kaw, bu ne booy discuter ak nit ni Yàlla, mu ne wax ji day taaju. Kon nanu seet kon ni nu nekkee ci àddina, nu waxtaanaat ko façon boo xam ne di ngeen ko mën a dégg. Nu ne lan? Nu ne bu bëccëg amee, jant bay nekk ca kaw. Kon jant baa nga ca kaw asamaan, muy sànni liy dundal àddina, mooy leer, mooy branche yi. Mu sàkk sunu àddina bii, ay nit nekk fi. Nit ñi war a jëf, mu delluwaat ca fa mu jóge woon. Parce que loolu mooy kuutaay bi. Dafa nekk ci kaw ni liggéeyal ma ci suuf. Kon bu fekkee ne dafa liggéey wàcc sànni mu nekk ci suuf, suuf si bi mu amee di commencé liggéey, nu la 5 milliards d'années muy liggéey, di defaru, di xëccu, di sa soppeeku ba nit génn. Kon nit a jebbi ci kaw suuf. Nit kooku bi mu ñëwee, Yàlla togg ko jëf, ni ko da ngay dellu si. Loolu mooy philosophie tey li nu bëgg. Waaye fii Yàlla daf ni bu bëggee daf naan kun na nekk. Ba mu nekkee muy fayakun. Kun bii nga xam ne Yàlla daf ko def wax la, waaye fayakun jëf la. Moo tax bu nu bëggee jël verbe divin bi dafa am impératif bi, dan lay jox ordre. Ordre bi mooy nekkal. Liy nekk defaru, defaru ba nekk. Nga boole ñaar yooyu muy kun fayakun. Ñi liggéey ba pare wëlbatiku ni léegi Dafay am fu nuy wute tool boo xam ni meññent ba dina baax, ndax dem seet tàggat suuf, xool ba ñaari point neex leen nu def ko fa. Kon séparé wu en deux, benn bi yëkkati na, bi ci des war a yëkkati. Bi yëkkati mooy Màkka. Indil nu fii nu war a yëkkati, lan la nu war a yëkkati? Kon alxuraan dina ko wax fii. Boo demee ca alxuraan ci suraat 51, 51, mu jàpp haadi, saar waa ngi tudd wa zaariyaati. Al zaariyaati boo ko calculer mu jox la 1342, mu jox la kon 1312 plus 31 mooy 1442. Kon dañu jëmmal 1312 bii parce que mooy suuf ci nga xam ni moom la ñu tànn ni fii buñ fu jëmbatee dina jóg. Nga dem ca juróom ñaareelu aaya ba, mu ne yupaaku anhu min ufika, mooy dañu dëpp li nu dëppoon ba pare. Moom laa leen màndargale nii, leer gi dañu ko dëpp, leer gi bu jógee ci kaw day dëpp, mu egsi ci suuf, nit juddu duppar ñi ko, muy delluwaat ca boromam fa mu jóge woon. Nga jël wax ji yu fàkku muy 116, anhu di 125, min 90, ufika 101, nga def somme bi muy 432. Nu ne la 432 mooy lan? Mu ni mooy 234 bu nu dëpp arjul. Kon mu mel ni Yàlla dafa jël nit, nan ko màndargal ngeen def ko ci seen bopp koy nit ki, parce que leer gi dañ koy jëmmal pour ngeen mën ko dégg. Téye ciy tànkam yoor ko, te it buy juddu noonu lay def, bopp bee jiitu. Kon bu fekkee ni ki koy yoor ci tànk yi lay téye, bopp bi daldi fàkk génn, nit juddu, dan la buy dellu tànk ya nga xam ne moom la ne jàppoon pour mu génn, ca tànk yooyu lay taxawaat moom itam pour dellu. Moo tax nu ni dañoo dëpp li dëpp woon, mu jox la 432, li nu dëppoon mooy 234 di jàpp ay tànk. Wone woon naa ko ci julli gi, ba may def julli gi, won la ni yépp technique boo xam ne leer gi ci biir leer gi nga xam ne moom la nit ki taataan, nan la koy wëlbatee dëppaat ko ba nga xam ne day jógaat jël direction bi. Loolu moom mooy julli gi. Waaye loolu xam nga ku ko man, comme ni ma la waxal rek, ki bokk ci njëmbat mi nangu nag njëmbat gi ba pare di liggéey liggéeyu ku lu nu jëmbat ba pare. Mooy lan? Mooy da ngay nangoo dee tey dund. Nangoo dee tey dund neexul a dégg pour ñi nga xam ne ci seen àddina dañu ko jël rek ni nun daal nu ngi dund dañ fiy jóge. Te Yàlla ni du fii ci àddina bii da nga fi ñëw mission, da ngay dellu. Waaye booy delloo li nga liggéey fii rek nga fay fekk. Kon am na liggéey boo xam ne ëllëg la. Nu dajalewaat li nga xam ne nit ñi liggéey nañ ko pour seet ndax mission bi nga xam ne biñ ko wàccee ci kaw suuf def na ko wala defu ko.
Yàlla di ko wax ci Alxuraan ci suuratu Jumaa. Mun la nee jumaa mooy bis bi ñépp di tase, kon de rassemblement. Yàlla jël ci ñetti aaya di wax ak yéen ci ku bëgg a liggéey liggéeyu kuutaayu Yàlla ci kaw suuf, nan ngay mel. Mu ne: xul yaa ayyuha allazina haadoo in saantumu annakumu awliyaa lillah min dooni naasi fatamanaw mawta in kuntum saadiqin. Mooy lan? Mu ne yéen ñi nga xam ne traduction bi du toujours gars yi noonu lañ koy defe, waaye dama koy tege noonu en attendant xale yi bu nu yeewoo dinañ ko traduire façon boo xam ne nit ñi dinañ ko mën a dégg. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi judaïsé wu, mooy ñi nga juda, ñoom lu ñu dëgg bokk na ci ñi trahiroon yonte Yàlla Isa. Kon buñ la nee ñi nga xam ne dañuy trahir seen bopp ci àddina mooy lan? Mooy nga ñëw ci àddina, topp pojetu àddina, topp neex-neexu àddina, topp moyens yi ci àddina, fàtte ni danga fiy jóge. Mu ne bu fekkee ni loolu daf la dal, boo xalaatee ni yow da nga bokk ci ñi nga xam ne Yàlla daf leen tànn wala ñi Yàlla bëgg, bàyyi ñi ci des, mu ne waaw, da ngay nangoo dee. Bu fekkee ni dëggu nga, fatamanaw mawta al mawt in kuntum saadiqin. Mawt mu dee, arab ba nga koy binde, bu nu ko jëlee sans liif ak laam bi, miim waaw taa taa tombe, kii di 40, kii di waaw 6, kii di 400, nga def somme bi muy 446. Nu ne la luy 446? Nu la mooy tabdiil. Tabdiil mooy la transformation. Kon dee transformation la, dafa da ngay jóge ci benn état dem ci beneen état. Kon chimiste banoo boobu nga xam ne moo doon wax ne rien ne se perd, rien ne se crée, tout se transforme, kooku xam nga kon dégg na li mu doon wax, waaye parce que dafa duggoon ci xam-xam, sóobu ci xam-xam boo xam ni te ñooñu nuy leen di wax yépp dañuy tëdd guddi nu def ko ci seen bopp. Mu ngi tuddoon Lavoisier. Mu ne rien ne se perd, dara du perte, rien ne se crée, du dara du nekk lu bees, tout se transforme, soppeeku rekk a fi am. Kon boo nekkee ci àddina, Yàlla def la nga rafet lool, am lool, bëgg àddina lool, dan la ne bala laa xaywee dal, fexeel soppeeku. Waaye soppeeku ci nit ma nga mel ni kii nga xam ne tey dafa sol ma sama tenue bii bu weex bii ma sol ko, nu toog ba ci ak mun ma ah yow kat kilifa sàngam ma ngi lay woo. Ma ne ah koon day du ma fa dem ak xaftaan. Bu ma jëlee grand mbubb bi du ko sol, du ma ko teg ci xaftaan bi, il faut ma summi grand mbubb bi sol xaftaan bi. Kon transformation diggante benn état ak benn état, il faut dung nekk fa, summeeku ba set wecc. Kon Yàlla ni leen yéen itam bu fekkee ne da ngeen a defe ne Yàlla daf leen a fal, gënal mu gën a ngeen gënal ko ñépp, bu fekkee ni dëgg la, yéen itam da ngeen di soppeeku bu fekkee ni dëggu ngeen. Mu ne wala yatamanawnahu abadan, Bima xaddamat aydihim wallahu alimun bi zalimin. Waaye soppeeku googu, xam nga ku ko man? Ku ragal Yàlla wala boo ku réyul, parce que boo ragalee Yàlla rek dootoo rëy. Waaye boo ragal Yàlla, kibriya daf lay jàpp, day am yoo xam ne doo ko mën a def. Te nit rek a fi ne. Dan la ni nit ni ko Yàlla binde benn muul la: tànk, loxo, nopp, bakkan, baat, bët, gémmiñ. Loolooy nit, mooy instrument bi Yàlla teg. Ngay def li ñépp di def, boo ko deful ni ñépp di def nga jóge fi. Mu ne waaye ñooñu duñu souhaité mukk dee, ndax li seen loxo di liggéey. Waaye li ngay liggéey contre sa bopp la, ndax Yàlla du ànd ak ku jubul, du ànd ak ku soxar, du ànd ak kuy plan. Dangay nangu rek. Mu ne fii xul innal mawta lazina taafiroona minhu fa innahu mulaaqibuhum suma turadoona ila alamul xaybi wa shahadati fa yunabbihum bima kuntum taxmaluun. Dee gi ngeen di dow soxlawu ko, dee gi ngeen di dow soxlawu ko, day taseek yéen. Te it fi jamono toll ak nit ñi li nuy wut ci alal, te alal ji ngay wut pour yàq rekk la, pour def, pour jox nit ñi, wala nga yàq ci àddina, wala nga def ci lu dul noonu. Alal jooju nit a ko bind, te yow Yàllaa la bind, yaa ëpp doole, ëpp valeur alal. Donc mu ne bu dee gi ngay dow day taseek yow, te bu taseek yow nu delloowaat la ci sa boroom mi nga xam ni moo xam li nëbbu ak li feeñ. Boo demee nag ba egg foofu, Yàlla muri la, nga xam lépp, ci la réccu di commencé. Ñetti aaya yii donc dama ko indi pour won la ni Yàlla daf ni ni ngeen di dunde du noonu. Wa adaynaahu najdayni, dalay jox am xel, jox la man-man, nga dow ci àddina nit ñi. Bu la joxee sutura àddina, daf ne pour nga man ci gën a defar sa alaaxira. Te loolu la yonent yi dowe, bépp yonent. Ma jël kaawu yonent Yàlla Muusa. Fekk na boobu Firawna nu ne ko ki lay remplacer judd, mu ngi juddu, góor gu juddu nu rey ko. Yàlla wëlbati ko, jël yonent Yàlla Musaa, dugal ko ci biir këram, mu yar ko. Bi mu demee ba màgg, ba formation bi ko Yàlla bëgg a defal mat na sëkk, mu xamal ko ni ko bokkook ñoom, yow ci ñii nuy sonal ci dëkk bi, ci foofu nga bokk. Waaye Yàlla lu nekk lu muy def daf koy préparer de.
Génnu Moussa foofu manula yomb, parce que booba nu ngi koy tëkkaleeg doomu buur bi, naan bu fi buur bi jógee, kan moo ko war a remplacer, ndax Moussa la wala doomi buur bi? Kon kooku du fi mën a génne noonu. Nu xamal ko ni ko bokkoo ci ñoom. Xolam di sot, muy dox ci dëkk bi, gis kon ñi nga xam ni ñoom lañu doon, ñoom lañu noot foofu, ak ñi nga xam ni ñoo nekk ci dëkk bi, ñaar di ci xeex, mu doon sot rey ko aja. Gis nga Yàlla plan bi muy teg moom. Moo tax ma doon wax ni bu alxuraan bu innahum yakiiduuna kaydan wa yakiidu kaydan amul woon, ma ni kon àddina bi du taxawaat mukk. Ki mu doon dimbali di sot moo ko jëkk a weeje: "Eh yow yaa rey un Égyptien, laa ilaha illallah." Mu daw. Beneen nit jóge ca àll ba ni ko: "Dégg naa nuy complot ne dañ lay jàpp." Mu daw génn dëkk bi. Gis nga plan Yàlla. Bi mu dawee génn dëkk bi, Yàlla yóbbu ko ci beneen pays bu nuy tudd Madiana. Bi mu egsee ci fanuy xonte pa ca teen ba, mu fekk fa ñaari jigéen yoo xam ne dañu taxaw, góor ñi di root, mu dimbale leen. Ñun ko: "Ah, ñun dey danoo néew doole, danoo bëggoon nu dem ci sam papa." Dem wax ko seen papa, nu indi leen ko. Bi seen papa ñëwee wax ak moom, daf ni ko: "Man de boo toogee ci man ju liggéeyal ma 8 at, ma may la benn ci sama doom yi." Kon dinañ fa egg foofu. Kon nga gis ni Moussa ci kaw suuf la doon dow, mooy plan horizontal, mooy yore symbole plan horizontal. Kon day jóge Misra dem Madiana. Gisal Misra 300 la, Madiana di 104, mu nga jàpp jailun. Kon da ngay gis ni kii jàpp la satisfaction. Ba nu bëggee samp ci Moussa li Yàlla bëgg ci moom, li liggéey bi mu bëgg pour nu samp ko ci, donc dañ ko xoqatal mu dem. Nga gis mu def donc ñaari dëkk, nga def 300 plus 104 muy 404, jàpp taajun couronne. Kon da ngay gis ne Yàlla bu fekkee ni dëpp la bëgg a couronner, mooy nu mu bëgg la teg ci kaw nit ñi. Couronne mooy loolu nga xam ne moom la buur yi sol, mbaxanem buur boog moo jàpp 404. Waxoon naa la it moo jàpp xuts. Kon lii set ci leer gi nga xam ne Yàlla daf ko sàpp sant sa santantal. Waaye moo jàpp it ajaloon xasiir, mooy le court terme, parce que bu la joxee boobu pouvoir it, dootoo liggéey liggéey bu gudd, liggéey bu gàtt ngay liggéey. Nu ne la avant mu egsi foofu nu koy taajun bii. Lii boo demee ci xasas suraat 20 20 20 27, Yàlla daf ciy wax aaya bu gudd la, lii rek laa ci jël. Li tax moom laa leen di expliquer. Xul inni uridu an uni an ankinaaka ahadin abnaati may mata in ala alaya an taxirini samaneete ijaajin. Mooy lan? Mooy bi ko xamee ni ki nuy wax Shuayb, discussion yi bari na lool nag ci jamono laak Shuayb du fekkewul Shuayb ak yooyu yëpp. Kooku bis bu nu demee plus profondément dinañ ci discuter.
Waaye yaayi ñaari xale yu jigéen yooyu daal moo ko ni bëgg naa nga liggéeyal ma, boo ma liggéeyalee 8 at la ko wax samaani, ma may la kenn ci ñoom. Yokk na ci nag indiwuma ko, mooy boo ci togee nag 2 at muy 10 at, boo ci tegee 10 at ci sa bakkan nga koy teg. Can gi nga xam ne moom laa lay teg daal, tegal daal can gi daal 8 at la. Kon kooku mooy sur le plan horizontal nu lay wax njëmbat beeg jebbi bi, ci foofu laa nekk de. Kon la nga xam ne moom la nu jiwu wi ba ko Yàlla indee sànni ko biir kër, biir Firawna, kër Firawna, nu defar ko mu tudd Muusa. Ba nga xamee ni dan ko Yàlla daf ko yóbbu Majaana, donc toog na 8 at yoo xam ne kenn gisu ko. Kon dafa dee ci xelu nit ñi, Yàlla daf ko rey bokk ci bu xelu nit ñi. Mu génn, bi mu génnee ñëw la ko jox arme bi mu defaree àddina. Waaye sur le plan vertical mooy leer gi buy jóge ca kaw di wàcc, dangay dem ca sóoratu alxaqatu, suraat 17, Yàlla ne wal malaku ala arjaiha wa yaxmilu arsha rabbuka fawqakum yawma isin samaniyatun. Fii it da la ne leer gi ba muy wàcc ni mu koy raconté, da ngay gis sa boroom, malaayka yi wër ko, waaye juróom-ñett ñoo porté tronam. Kon bu fekkee ne axe vertical bii juróom-ñett juróom-ñett la, axe horizontal bii juróom-ñett la, fii dañoo indi malaaka, fii dañoo indi ay at. Kon ci juróom-ñett la yëpp yi dowe. Moo tax mag ñi naan la tur wi gën a taxaw ci tur yi mooy samaaniyatul uruf, juróom-ñetti arab yi. Te juróom-ñetti arab yi du lenn lu dul Allahu Muhammad. Waaw, kon sunu yonent bii nga xam ne moo tudd mu Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom kon ban ko jëmbatee ak ba muy feeñ nan la? Nu ni la dafa juddu ñamul dara, moom itam ñàkk lool, bokk ci famille bu tumuranke. Bu nu doon comparer moom la mu dul liggéey ak jamono bii, mooy ba bitig mbagg yii, da ngay dem ci benn magasin, ñii dañuy dem ci magasin nu jox leen marchandise, nu jaay jël seen bénéfice jox la sa xaalis. Yonent bi loolu lañ ko daan defal. Waaye li nuy wax ci jikko ju rafet ak jikko ju baax, muy wax ne Yàlla moo ma tàggatal boppam gën ji tàggat. Fa mu daan jële marchandise jigéen la, jigéen ju man boppam, nda màkk yépp mu ëppoon ci alal. Kii nu koy bàkk amul dara, waaye mu jubal ci doxinam, jubal boo xam ne mu toog ba ci yàgg mu laajte kii kan la, nun ko kii mooy Muhammad. Mu jël ay nit leen toppal leen ma ko xool ni muy dunde, nu topp ko wax ko ni muy dunde. Mu xëy benn bis woo ko mu ñëw, mun ko dama man maa ëpp alal ci Màkka. Mun ko waaw, dama bëggoon nga nekk sama boroom kër. Kon ban jikko la waajooju yore woon? Du léegi de, boo doon seet ku mel noonu ci jamono bii, Dina xaw a doy waar lool. Mu bi mu koy takk ma ngi ci 25 at. Donc mu jóge ci ñàkk lool dem ci am am goo xam ne même bu fekkee ne du yow it yaa am, parce que yaay boroom këri ki am. Mu dowal ci 7 at tóox. Bu fekkee ne xamuleen liy tóox, mooy mu doyal ni mu doon dunde daal, mu gis ni safatu ko, lépp ma ngi fi, problème mu xaalis nekkatu fi. Fu mu dem dinañ ko respecté ndax dañ naan kii mooy boroom këru Seyda Khadija. Waaye ni ñuy dunde ci dëkk bi, dund wereyaan googu nga xam di ngay dund di kasaaw kasaaw rek, toog fii waxtaan fii daan fii dem pële kii boobu daf ko doyal sëkk. Bu mu amee 7 at mu commencé bu xëyee génn ci dëkk bi, def na ko 8 at, Jibril soog koy feeñu. Kon nga gis ni ci juróom-ñett la yàllay tàggate. Nu ni la juróom-ñett boo ko jëlee samaaniya, boo ci tegul taamar bu taaba daf lay jox 601, jox la maa yanzulu mina samaa yi lay jóge ci asamaan di wàcc. Kon bu fekkee ni Yàlla lim nu wax mooy il faut que nu jóge ci état bii dem ci état bële, te bala nuy jóge ci bu nu jógee ci état bii il faut nu ni dung bala nuy dem ci état bële, parce que kii nun la mbubbu xaalis la, fële mbubbu wurus a fa nekk. Il faut ci diggante bi yaramu neen am fi. Mu lay soog di jox wax jooju nga xam ne dafay jëf. Waaye ki mu sant loolu, ki muy def loolu mooy kan? Nu ni nit. Inna aradna al samawati wal arda wa jibal. Ma proposé ko ñoo ñépp nu bañ. Nit ni daf koy gàddu. Kii mooy nit di miim adam dellu miim deel. Wax ci gémmiñ lay génne. Leer giy wàcc ci nit ki dafay wàcc sur le plan vertical, wax di génn sur le plan horizontal. Wax mooy kàllaam di jàpp 91, nit di Mohammed jàpp 92. Kon 92 bii nit ki li ci biiram yépp mooy wax. Nga jël wax kàllaam 91, nga dugal ci, nga boole ko 92, mu jox la 91 plus 92 mu jox la 183, jox la an xale bi li dëpp wala lay wone ginnaaw, ngay dox ba ci ak nga dëpp. Yàlla ne la kii mooy balat bi, dëkk bi nga xam ne Yàlla daf ko def ba pare ne fàttewu ci dara. Dem ca Alxuraan mu nekk 90e suraat, nu naan laa uqsimu bi haazal balad wa anta ilu bi haazal balad. Laa uqsimu, maa mu ngi waat ci dëkk bii. Wa anta ilun, yow tu es un citoyen dans ce pays. Waaw, kon xam nga waxu ko super super citoyen, wax ko citoyen spécial, parce que nit ñi surtout politique fii dañuy yàpp méngale jaxase wax yu sew. Waaw, sëriñ si sont des citoyens ordinaires, sëriñ si ah déggal mu ne mooy citoyen ordinaire. Nit mooy citoyen. Fa nga juddoo màgge fa, boo dee nu suul la fa, foofu ngay yow, foofu nga dëkk, foofu ngay citoyen. Bu fekkee ni nag Am na koo xam ne bu juddoo ci dëkk bi, màgg fa, du fa dee mukk, du dee mukk. Waaw, kooku mooy citoyen ordinaire. Waaye Yàlla de ci Alxuraan def ne ko: wa anta ilum bi hazal balad wa walidin wa ma walad. Laqad xalaqnal insaana fii kabadin. Ma bind la ci daw rek coono. Ayaxsibu an lan yaxdira alayhi ahad. Yaqulu ahlaktu maalan lubadan. Ayaxsibu an lan yarahu ahad. Mu ni ko alam naj'al lahu aynayni. Xoolal, dama la sampal ñaari bët. Mu ngi walisaanan ak làmmiñ, wa shafatayni ak ñaari tuñ. Kon dangay gis ni wax ji làmmiñ la ak tuñ, waaye la ngay wax danga ko war a gis. Moo tax nu jël samp bët yi mu nekk fii. Moom laa leen indil fii. Alam naj alilahol ay nay ni, ma tegal la ñaari bët nga ti ci xool te feyoo dara, ne ko woykat ba noonu woye. Ma jox la làmmiñ nga di ci wax te feyoo ko dara. Indil la ñaari tuñ ngay protéger làmmiñ weeg say bëñ te dooni merci mukk. Wa addaynaahu najdayni, damay guider toujours sur ñaari yoon. Kon ñaari yoon yooyu toujours Yàlla di ko wax ci Alxuraan mooy bi nga déparé ak bi nga war a arrivé. Waaye kon bu fekkee ne da nga dund ci àddina ni nga arrivé rek nga dund ci ba dee, defoo li nga war a gal, li nga war a def. Ñett yi nga xam ne Yàlla daf ko wax, ma def ko en bleu, mooy ñaari bët mu jox la 190. Walisaanan fii lisaan nan lan wax, mais lisaan 381 la. Wa shafatayni mooy ñaari tuñ, 1340 nga def somme bi. Nu ne la 190, 381, 1540, mu jox la 2101. Mooy lan? Waxoon naa leen ko, mooy sëf bi nu sëf Sénégal. Dan la ne Màkka dañ leen a sëf Xuraysh, fii nu sëf nu 1211. Nga ne foo ko jële wax jooju? Man na la demal ci île yi, ñeenti île yi Yàlla teg ci kanamu Ndakaaru. Benn cat bële mooy Gore, ba ca des di Ngor, Gore ak Ngor, ci diggante bi ñaari île ngi fi. Boo nee boo tuddee tur na naan waaw tuddul noonu, dama dul tudd tur. Ñaari île yi ci diggante bi, bii nekk en face Soumbédioune fii, nu mu tuddati Kusum, ak ba nekk ca kaw ca Ngor fële ca kaw. Nu ne ñaar yooyu boo demee fenn fi dañ fa bind en arabe ci xeer 452 ak 1659. Nga dem ca ba ca des nu bind ca 452, nu remplacer ko def ci Ismaila. 1659 nu def ci Bouchooxi ku ko ci def. Waaye comme Sénégal dara doyu leen, ñoom xamuñu dara, bëgguñu dara. Boo leen doon tegal preuve yi nu sëf leen ko ba nu mën a dox yëpp, ñoom nanguwuñu dara. Waaye wallahi yéen lañu teg kii bi, mission bi. Kañ lañuy yeewu mooy sunu problème. Nu ni la 2101, waxoon naa leen ci émission ya ma def, jox naa leen ci plusieurs explications, mais bii laa leen di jox tey. Alshams wal xamar bi usbaanin. Alshams jant bi, Wal xamar ak weer wi bi usbaanin ci calcul. Nu ne loolu mooy lan? Nu ne la boo bëggee dekkalaat mbir yi, dangay dem fi mu ne ca alxiyaama. Mu ne alxuraan di ko wax ni ko nit ñi dinañ la poser ci question. Asalu ayaana yowmal xiyaama. Mu joxe ñett condition. Wa iza baraxal bashar, gis nga bët yi la jëkk a indi. Wa iza baraxal bashar, bu nu demee ba nga xam ni bët yii fett na, wa xasafal xamar, nu nëbb la jant bi, kii kon weer wi wala xam-xamu weer wi, wa jumi a shams wal xamar, nga boolewaat xam-xamu jant bi ak xam-xamu weer wi, nga calculer leen. À partir de ce moment là ngay def la résurrection. Moom la leen seen maam yi bindal ci xeer yi pii. Bu ngeen bëggee nag ngeen topp tubaab yi dang-dangi rek, waaye li wóor te wóor, togg jëf bi nu togg jëf, le peuple sénégalais mu war a yëkkatiwaat mbir mi na ko waa Màkka yëkkati woon. Te sëriñ si nga xam ni dan leena dan ñoom ñoo am responsabilité bu nu yeewul nit ñi it, teg leen ci dëgg, di leen wax dëgg ba nit ñi ama yeewu. Ñoom dañu wëlbati ko mel ni ginaar goo xam ne dafa ŋànk nenam jëm ca paxum til, parce que ñépp xam nañ ni Afrique tubaab bi depuis indi un régime très policier. Sëriñ bi bu toogee ñi ko wër wala ay frère am wala ñépp, ñii ay indicateur la ni, ñii ay yeneen la nook yeneen. Kon lu leen di defar ak lu leen may, ñooñoo leen di wax: ah, sëriñ bii de boo ko joxee lii, boo ko joxee lii, nu dikk jox la ko, nga naan ëskayim nag may sagal, fekk nu nga yàq yow liggéey bi nga waroon a liggéey, dinañu fexe ba doo ko def. Moo tax may santaat Abdourahman Kunta ni mu ko leerale ci kasetam boobu d'ailleurs. Nuy soog di egsi fanu yemoon nang ca leçon bële, la représentation de la parole, wax bi nga xam ni Yàlla daf ko teg ni la man de bu may wax, bu ma bëggee damay wax, yow nag yaay sama kuutaay, kon war nga egg ci boo bëggee da ngay wax. Te fii mag ñi mënoon nañ ko de, waxuma la Misra, ñii ko yore woon fii sax danoo jóge Misra màngaan ñëw ba fii di ko dencante ci bala ngay dee jox ko sa doom, ainsi de suite. Moom tax mu ba nu egg si ñun gis ni loolu am na. Nu ne la wax nu ngi ko natte ci 20 étape ak ñaar juróom-ñett. Kon mais pour la waxee 20 araf ak juróom-ñett rek, nu ngi lay wax kon xam-xamu weer. Weer wi ci boppam mooy dow 28 fan. Nu ngi lay wax xam-xamu jigéen. Jigéen bi moom aussi moo yore nen boo xam ne day dow 20 at ak 28 fan muy toj, mu gis mbërëgam. Kon kii mooy xam-xamu weer. Moo tax Yàlla bi wàcce alxuraan naan la inna anzalnaahu fii laylatul xadri, dama ko wàcce ci guddi gu nu déterminé, guddi weer a ciy dow, jant dowu ci. Kon bul fekkee ne dañu ñëw indi alxuraan di ko bind ak 20 araf ak juróom-ñett, waru leen a mën a jaaxal. Waaye 20 araf ak juróom-ñett yii lan lay màndarga? Nu ne la boo xoolee bu baax par juróom-ñeent yii la: benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom benn, juróom ñaar, juróom ñett, juróom-ñeent. Nu indi 10, indi zéro bi, indi un.
Léegi 1 bi day jiitu toujours, nu indiwaat 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, nu indi 20, 2 jiitu ba keroog ngay sonn bàyyi. Waaye ci alxuraan moom fii lañ ko binde. Waaye wax ji nga xam ne nañ ko wax nu ngi ko ëmb. Kon bu fekkee ne dama jël lu rose lii ëmbe ko, kii mooy 29e. Nga gis ni kon barrière bi nekk, mën nañu wax ni kii mooy barrière matérielle, kii mooy barrière spirituelle, kii barrière intellectuelle. Ci diggante bi ñaar yi séparé ko. Nga jël barrière matérielle bii nga xam ne mooy aadama, nga def somme bi muy 45, jox la tawli, tawli mooy la puissance. Zul tawli mooy ki am puissance bu doy waar. Mooy jële jàpp it aji yaalun les générations yi jàll. Parce que boo xoolee bu baax mooy dem fii, demaat fii, demaat fii, di nu dem ba 10 yi ma nu teg 11 muy dem rek. Kon kii buñ la nee mooy génération yi nga mën ko dégg. Nga ñëw ci deuxième bi, 11 ba 19 mu jox la 135, jox la adlu, mooy ki nga xam ne mooy rétablir équilibre. Lu juunu mooy fexe ba mu delluwaat palaasam, ñaari po yi taxaw. Moo jàppit ak sey naaxu mooy li nga xam ne moom la ñuy mën a natt. Nga jël bii fii juróom-ñett fii nekk, nga def somme bi muy 196, jox la xam nul baqi, mooy jaamu yàlla bu amul àpp. Moo jàppit ina anzalnaahu bi ma la doon wax nu wàcce ko. Kon bu nu wàccee fii dama ko juutal parce que nit ay nekk ci suuf. Bu nu jàppee jaamu yàlla bu amul àpp, ñu wëlbatiku fii équilibré ko fii, en ce moment la génération yi di ko jël. Nga def somme bi ba 28 muy 406, jàppal la Firawna. Ma bëgg leen wax ni Firawna du nit, du nit, fonction la. Ma ngi mel ni bu nee cheikh, cheikh grade la, waaye Firawna it grade la. Mooy leer gi bu demee ba sës. Kon bi nga xamee ne Firawna ñëw na rek, mooy leer ga nekkoon ca Misra dafa sës, mënatul continuer. Moo tax bi nga xamee ne yàlla ma nga yónni yonent yàlla Musaa, daf ni ko boo demee nga ni ko azhabi ila Firawna innahu taqa. Azhabi, demal nga wax Firawna, azhabi ila Firawna innahu taqa, ma ngay jàll, egg na ci limite. Lu mu continuer day jàll, day dem ci terrain boo xam ne du terrain. Moo tax képp ko am mission, boo jàllee sa terrain rek da ngay yàq, te foofu la tubaab yi tollu. Kon 29 bii mooy jàpp la forme. Alxuraan indi ko ci 29e suraat, tudde ko ankaboot, mooy jargoñ. Jargoñ mooy li yàlla defar fu muy dem yóbbaale néegam ak dëkkuwaayam ak li muy ay armam, da koy jële ci biiram mu génn. Waaye lii yépp, lii nga xam ne moom la ñuy wax mooy doole ji, moom laa defaat fii 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, mooy nit. Luy nit, nu ne la kii mooy bopp beek loos wi, moom la ñu def 9. Waaye kii bopp beek loos wii moom la ñuy wax it, moom mooy spermatozoïde, mooy doomu nit. Xam nga léegi buñ la nee doomu nit ngeen mën ko dégg, parce que léegi dañ naan doomu jàngoro bi.
Jàngoro day am doom, mooy li gën a tuuti li nga xam ni mooy indi jàngoro bi. Waaye spermatozoïde bii nga xam ni nit daf ko, góor daf koy génne, mooy doomu nit bi nga xam ni moo gën a tuuti ci forme, bu màggee nekk nit. Kon fii la bopp bi taxaw. Ñu ne la kii nag neuf pi pour mu génn, il faut Yàlla boole la ak sa moroom, parce que wa addaynaahu najdayni, ku jigéen la lay booleel. Bu la booleek moom ngeen di jote, buy génn forme bii lay jël, day tas. Waaye fa muy tase ci peyu jigéen bi, moom bii la forme bii la jël. Bu demee foofu mu am lu ko récupérer pour mu wàcc ñëw ci nen bi. Kon nenu ku góor a ngi, nenu ku jigéen a ngi. Kon déjà presque nit moo nekk fii. Waaye kii la ñuy jëmbat, kii la ñuy jëmbataat fii, mu nëb transformation bi, mu nekk ñaari nen yi, moom la ñuy defar fii. Bu la neexee nga jël nen bi fermer ko nii, nen bi fermer ko nii, muy ñaari nen yi ànd. Waaye bu nu àndee dootul avancé, day yàkkiliku, dañuy yàkkiliku di transformé wu rek, di transformé wu ba nekk nit. Muy 1 2 3 4 5 6 7 8 9 bi. Kii mooy nit, kii mooy aadama, kii mooy xam-xamu jant, kii mooy xam-xamu weer. Kon bu fekkee ni du nu bëgg a représenté waat, parce que nee nan ma des na 5 minutes, moo tax ma koy may tëb yu bari. Nan la mag ñi def kon tegtal nu jëmbat ba ak jebbi ba, nu indiwaat ko. Ne la mooy système abstrait concret, système lu nu mënula laal ak lu nu mën a laal. Li nu mënula laal mooy leer ga, waxoon naa ko, 53 66 45 92, mu jox la en ce moment là 256, nga yokk ci Yàlla nekk fii, nga yokk ci muy 322, jox la amrul wujud, l'ordre d'existence. Kii mooy système bi nga xam ni mooy jóge ca asamaan di ñëw. Ba mu ñëwee ci nit ki, nit ki mooy Rasulullah, donc mooy yonentu bi Yàlla. Bi mu ñëwee, ki nga xam ne moom moo ko doon représenté di Seyduna Muhammad, dañ ko wàccee leer gi ci wax, parce que alxuraan wax ju nu tënk, ju nu dëj la. Mu indil ko ñeenti saar: Iqra, nun wal xalam, yaa ayyuhal muzammil, yaa ayyuhal mudassir. Mu jox la 1357, jox la baaqil xayr, les meilleurs tracés ngi. Mooy modèle bii nga xam ne moom la ñu wàcce ci yonent bi, moom la ñuy wax baaqi xayr. Nga jël kon Rasulullah yokk ko ci ni nu yokke Allahu fii, mu jox la kon 1352 plus 606, mu jox la 1957, jox la laa yaslih fannahum fil ard. Boo joué rôle bi, Yàlla mu ne mu jox la succession ndono gi ci kaw suuf, mooy bii. Nga ñëw ci kii mooy abstrait, mooy concret bi, waaye ci biir concret bi nga xam ne mooy sunu àddina bi mooy abstrait bi, parce que wax la. Mais yonent bi, bi mu ñëwee ba mu koy jëfe it, dafa indi ñeenti nit ñu ko wër. Donc kii mooy wax ji, kii mooy encadrement bi. Encadrement bi nekk Ababacar, Umar, Ousmane, Ali. Nga da ngay gis ni toujours dañ fiy bàyyi ay màndarga yu la koy won. Ma bële passé waxoon naa leen bi nga xamee ne jóge na ci Màkka, nan lañ ko rejeté ci ñaari xilaafa yi ba nu ñëw ci wax ba mu dañ koy egsiwaat ci wax. Da ngay gis ni kon bii mooy abstrait, bii di concret, waaye ci biir concret bi Da ngay gis ni fii mooy nekkaat kii ab concret, kii nekk abstrait, dañ koy juutal. Nga gis ni fii kon yont Yàlla Muhammad bi mu ñëwee lii la indi, mu jàppal la donc 1312 plus 92 mu jox la 1404, jox la dimaaxun tawil, mooy le cerveau standard bi nga xam ni nit ki moom lay am, noonu la ko Yàlla defale plan puce bi nga xam ni puce biy dox ci comme ci téléphone, puce biy dox mooy plan bii. Nga gis ni kon boo jëlee mille ñeent yi mu jox la 1300 du jox la alshakirina, ñi nga xam ne danoo nangu. Nu recetté ko waat fii Màkka lañ ko defee, fii nu defe ko Sénégal. Waxante wax waxoon wax waxtaanoon nan ko fii. Nga gis ni buñ la nee Malick day jàpp 91 mooy wax ji, moo tax nun la fii day nekk Mohammed, nekk concret, mais buñ ko delloosee waatee si ma ci Sénégal day nekk abstrait. Donc buñ la nee Malick day jàpp 91, mais day indiwaat wax ji. Nu ne la mu am encadrement 231, indi 201, 356 ak 22. Ci jëmm neen ko xamee, kii mooy Ababacar, kii mooy kii Abdou Aziz, kii mooy Mansour, kii mooy Habib. Nga def seen somme ñoom ñeent, mu jox la 810, jox la xayr, mooy li gën. Kii dan la ne trace yi gën, kii dan la mooy li gën. Nu ne la nga boole ci nag 91 wax ji mooy Malick, mu jox la 901, jox la nasrullahi wa pat, isa jaa nasrullah wa pat. Kon lii dan la ne moo fi nekk, muy plan bi nga xam ne Yàlla dañu ko tegal. Léegi nan la dugge Sénégal, nan la ñëwee, nan la recetté woo, nan la demee Touba, nan la demee Yoff? Loolu mooy nekk sunu waxtaan bi. Léegi dañu koy concrétiser ci ay nit. Nee nan ma wax émission bi jeex na. Ma bëgg it en ce moment ngeen sapaat seen baaraam foofu, di leen wax ni dañu egg ci foo xam ni naxaate bi dafa yomb, dafa bari, waaye naxaate bi yépp bu soobee Yàlla lu ci manti nekk ak fu nuy naxee ak plan yanuy teg ak fan koy tege ca kaw ak lu mu kowe kowe, dinañ leen ko leeralal ba mu leer nàññi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.